Dox ba mu yàgg, ñëw fekk ma fi ma toog, mu ne ma sama maam Serigne Touba moo ko jox sallallahu ala Muhammad, yëkkati code 99 jox ko sama baay, sama baay yëkkati ko jox ko sama maam, moom jox ko baayam, baayam moom moo ko doon, mu yëkkati ñëw tegaat ko ci sama loxo. Ma ne ko danga maa defi ree. Mu ne moo tax? Ma ne ko code bii mooy sama code secret. Kon gars yi naan dafay yor zulmaani yëg, dafay def nii ak yu kenn xamut, dañoo xeeb yenent bi. Dañu ne sallu alayhi, julli leen ci moom, ndax leer yëpp ci moom la daje, bénéfice yëpp ci moom la daje. Ku ko bëgg ak ku ko bañ, ku ko nangu ak ku ko nanguwul, képp kuy sikkar sallallahu ala Muhammad sama taalibe nga.
Wallahi azim.
Ku ko bëgg laa ak ku ko bañ, ku ko nangu ak ku ko nanguwul, képp dama la, képp kuy sikkar sallallahu ala Muhammad ci jamono ji ñu ne, zaman kawnu bii ñu nekk, jamono moment bii ñu nekk nii, taalibe Bachir nga.
Wallahi.
Mënoo ci dara. Ma xam la ak ñàkk laa bañ a xam, man xam la intéressé wu ma, li ma intéressé mooy na nga nekk ci ndigalu Yonent bi tout court, doy na ma.
Est-ce que jërëjëf Al Bachir.
Kon nag yàlla nañu Yàlla doon sutura, defal ñu tawféex zaahiratan wa baatinatan ci barki Yonent bi Rasulullaahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moom mooy li nga xamante ne moom mooy li jar a ñaan. Yàlla na Yàlla bu leen jàpp ne yéen nit ñi, yéen kese, yéen fii ñëw di toog di waxtaan, di lijjanti seen programme. Jinne yi ñu ngi fi. Keroog jàpp naa ñetti jinne fii, nee nañ ñoom ñëpp ay dëmm lañ. Boo waxee dëmm nag, gars yi dañu naan laa ilaaha illallah, sukuñe yii o ñaamat neɗɗo naa ko wax ɓe huulimo sukuñe, sukuñe kay, wuu, sukuñe kay gars yi, sukuñe kay gars yi ñemewuñ. Ah, ñoom xam nga nu ñu leen di wooyee ci seen biir monde, jinne plus, jinne simple ñemewul jinne plus. Ñoom dañuy wax ne ba ma xolaajee, ma ne ko yow lan moo tax ñële na leen ñeen leen wooy jinne plus? Mu ne ma laa, ñii ñun ñemewuñ leen, ñee deret la ñu naan deret. Ñoom faale wuñu jinne fa, maanaam ñoom daal, maanaam ku am deret daal lañ soxla, te xam nañ ne ci nit ñi la gën a yombee, moo tax fa lañ koy wuti jee. Moo tax jàkkaarloo nit naan ko dëmm nga, mooy wóor. Waa sallalaaw na dañoo wane la mag ña doon wax, wala ñu la ñenn ña doon wax bu njëkk, nit daanu di wax ñu naan dëmm la di ko tam. Léegi waa sallalaaw dañoo weddi loolu.
Wallaahi.
Dañoo wane ne ki daanu di yuuxu am na lu nekk ci moom. Te ñetti dëmm yooyu noonu, ñetti jinne pilis yooyu noonu, am na ku ñu nekkoon ci biir daara ji, topp ko guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, di kalobare ak moom, te moom du ci xam dara, nit ki du ci xam dara, moom yoonam ne ñoom dañ ñëw rek ànd ak yow pour possibilité pour mën a dugg fenn. Mais Yàlla daf leen natt nag, bi ñëwee ba dugg ci biir daara ji, ñu fi lañ leen jàppe. Te ñoom bi ñu àndee kooku noonu, te kooku xamu ci dara, ci boolu reer la ñu intégré woo pour laal keneen ki pour dugg ci moom. Waaye sunu borom moo leen wommataat, di leen wommataat, di leen wommataat ba ñu fekk ma fi ma toog. Ñu nettali ma yépp ba mu jeex, fi ñu jaar ak ni ñu def ba dugg seeg yépp. Man leen dama bëgg ngeen tuub nag. Ñoom ñëpp ñu tuub, waaye nag ñu ne ñun dañoo garaaw, dañoo dangereux, ñun duñu baale, suñu délai 15 jours la, ñun dañuy faagaagal. Ñun moom képp ku ñu dugg 15 jours moom ñu yóbbu la armeel.